Lu nite la. Li lislaam di tere itam day lu ñu war a bàyyi.
I està dient que tot això prové del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam i que totes aquestes bones coses i bones obres, encara que Déu no existeixis, són coses que ajuden a la humanitat.
Kon mbokk yi, maa ngi soññaat sama bopp tey soññ mboolem ko fi teew.
I estic convidant-me a mi mateix i a tots els presents aquí
Nañu góorgóorlu ci nekk benn.
Que ens ajudem a estar junts.
Nañu góorgóorlu ci nekk benn.
Ens ajudem a estar junts.
Nañ góorgóorlu ci nekk benn.
I ens esforcim a estar junts.
Wallahi maa ngi leen di wax ni suñu nekk benn moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg, moom la Sëriñ Tuubaa bëgg, ñu baax ñëpp loolu lañ bëgg.
I estic dient que el fet d'estar junts és el que totes les bones persones volem. Déu vol, Serigne Touba i el profeta.
Waaye tàqalikoo sunu musiba la.
Però la nostra separació seria algo molt mal.
Te loolu am na bu baax a baax a baax a baax.
I això està existint molt.
Ñaare ñaar ñoo gis ñu toog, li ëpp ci nit ñi, ñaare ñaar ñoo gis ñu toog rek ña ngay wax ci kenn.
Moltes vegades quan veus dues persones junts estan parlant d'un altre que no està.
Loolu ña koy def nañ ko bàyyi.
I això els que ho estan fent que ho deixin.
Nit dina wax wax joo xam ni wax ju tuuti lay doon te da koy sax fàtte. Ëllëg yowmal xiyaam mu bëgg a tàbbi àjjana, suñ borom ne ko taxawal, wax ji nga waxoon bis sàngam wax ko ci diw sàngam, bala ngaa mën a dem àjjana faaw ñu lijjanti loolu ba noppi. Te fekk yow fàtte nga ko bu yàgg, da nga ko doon neexale jataay rek.
I a vegades una persona pot dir una paraula que per ell no té molt sentit i l'últim dia per poder entrar al paraís Déu li dirà: espera, que la paraula que vas dir un dia que no tenia cap sentit ho hem d'arreglar abans de que entri al paraís.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni nit dana toog sax ak i nit di waxtaan, bëgg wax ji rek neex ba mu dugal ci biir wax ji loo xam ne amul. Yowmal xiyaam maanaam juróom-ñaari nawet dana ko nekk ci biir sawara te fekk waxam jooju, maanaam wax bi mu waxoon rek ngir bëgg ñëree te fekk ni loolu amul, loolu moo ko ko yóbbee. Ndax jar na loolu?
El profeta diu que una persona per poder portar-se bé amb la gent a vegades pot dir una cosa que no serveix de molt i l'últim dia, el dia del judici final, li portarà 32 anys a l'infern per aquestes paraules que va dir.
Bokk taalibe yi, sëriñ bi dafa ñaan fu bari di ñaan boroomam subhaanahu wa taala: dama bëgg sama njaboot gii ñu doon benn, dama bëgg sama njaboot gii ñu doon benn. Ñan mooy njabootu Sëñ Tuubaa? Mooy képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ndax Sëñ Tuubaa moom ku xool ci mbindam saa bu nee sama njaboot rek da ngay xam ne jullit ñi lay wax. Ñaan na boroomam ba tey ba tey ngir lan? Njaboot gi doon benn. Kon maa ngi wax ni képp koo xam ni la tee njabootu Sëñ Tuubaa gi doon benn ci sa làmmiñ la jógee, na nga xam ne am nga ak Sëñ Tuubaa affaire ëllëg yowmal xiyaam.
Serigne Touba demanava a Déu moltes vegades de tenir la seva família junts, però la seva família és els talibes i tota la gent que practica la religió islàmica.
Te loolu kat maanaam mu ngi ci biir murit gi, waaye mu ngi ci biir jullit gi yëpp. Fi ne li may wax nii, da ngay gis ñoo xam ne ay taalibe lañ, mais mënuñoo digérer seen mbokki taalibe ngir lan? Façon ba ñu yor, wala nañuy doxee, wala nañuy waxee, wala seen façon organisation, wala xeet yu demee noonu. Yow jàpp nga ni ku nekkul ci li nga nekk rek nekkul lu baax. Adduna du doxe noonu. Ni nga rafetloo say mbir, ni nga rafetloo sa xalaat, ni nga respecté sa pas-pas sa diggante ak Sëñ Tuubaa, respecté ñi ci des. Te ku ci nekk nga gëm ni digganteem ak Sëñ Tuubaa seede lu ko nga rafet njort ci moom. Loolu dafa am solo sëñ bi. Waaye jàpp ni ku àndut ak yow rek tegewul ci dëgg, loolu erreur bu mag la.
I això passa entre nosaltres, nosaltres murits, que moltes vegades no tolerem coses d'una altra persona que no tinguis el mateix comportament o la manera de ser i només per això no li acceptem.
Dafa am kenn ci seexi séeréer yi dëkkoon Njaareem, seexi séeréer yi, am ci koo xam ni ngëmam dafa kawe lool ci Sëñ Tuubaa, da koo bëgg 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 ba maara day taali.
Hi ha uns dels xeics del Serer de Senegal que creia molt a Serigne Touba, però moltíssim.
Maam dafa yéem sax nit ñi, waaye jëmm jooju bu yegsee bay nuyu sëriñ bi dana sukk, dana joxe addiya, dana fóon loxo sëriñ bi, waaye benn loxo rek lay nuyoo sëriñ bi.
I aquest creia tant a Serigne Touba que molts creia tant a Serigne Touba que quan venia li saludava, li besava la mà Li donava també les seves propietats, però només li saludava amb una mà.
Am na ñoo xam ne dañoo toog di ko jëw, di wax ni daal jëmm ji ak ni mu baaxee ak ni mu yiwee ak ni mu amee pësteef, ñun daal yéem nañu ku toll ni Sëñ Tuubaa bii, naka la ko nit di mën di nuyoo di ko jox benn loxo? Kii warees naa wax ak moom.
I els uns que li veia i deia el respecte que li té a Serigne Touba i com creu a Serigne Touba, com li pot saludar i només donar-li una mà? Hem de parlar amb ell.
Kenn ci ñoom di leen kii ginnaaw mbaax gi ngeen wax ci moom yëpp mu ngi ci moom, buñ toog fii di wax lii rek, nañ dem ñu woo ko waxtaan ceeg moom, ñu ko sëriñ bi kenn waru ko nuyoo ñaari benn loxo, ñaari loxo lañ ko war a nuyoo.
I uns d'ells li va dir: si realment creu a Serigne Touba amb aquesta creència, no podem estar darrere dient aquestes coses, li hem de dir a la cara directament.
Ñu ñëw nuyu ko, waxtaan ak moom, daal ni ko nag dañ laa soxla woon, dañuy gis ku tedd kii ak yow ni nga baaxee, nga xam ne sa pëstéef ñëpp seere nañ ko, mais lan moo mën a tax ba yow sëriñ bi doo ko jox ñaari loxo? Loolu daal ñu ne daal dañ ci waxtaan ak yow ngir nga bàyyi loolu te di ko jox ñaari loxo.
I van venir, li van saludar correctament, van parlar amb ell i li van dir: tu amb tot el que creus en Serigne Touba, com li pots saludar donant-li només una mà?
Mën leen jërë ngeen jëf, yéen ay taalibe ngeen, ndax lii mënoon ngeen a toog xalaat ko di ko waxtaane, di ma wokkante te doo leen ma ko wax, waaye ginnaaw wax ngeen ma ko nag, wan ngeen ma ni ma yéen yéen a ma gën, ndax man itam pas-pas bi ma yor bay jox Sëñ Tuubaa benn loxo, bu fekkoon ni li ma yéene saa bopp yéene naa leen ko, bu doon baax naa dëgg nii ngeen def laay def, kon danaa ñëw ci yéen ni leen bàyyi leen ñaari loxo yi ngeen koy jox te di ko jox benn loxo.
I li va dir: moltes gràcies per dir-me-lo i no dir-lo darrere. Sois millor que jo, perquè jo, amb tot el que crec en Serigne Touba, si realment desitjava el que em desitjo a mi mateix, ho desitjo a vosaltres, ho diria directament.
Ñu ne ko waaw yow lan mooy sa pas-pas? Mu ni man de Sëñ Tuubaa mii dama jàpp ni ni mu baaxee ak man ni ma bonee, ni mu kawee ak man ni ma suufee, man dama jàpp ni jëmmam ju tedd ji, maanaam sama loxo yi, sama jëmm ji jomb na ma koy laal. Man dama jàpp ni sama loxo bii, sama loxo ndijoor jomb na may laal yaramu sëñ bi ngir ni ma mel. Ma jàpp ni nag kon ci mbaaxam bu fekkee ni dimbali noonu ban koy jox loxo, damaa yaakaar ni xanaa càmmoñ bii nga xam ni lu ñu seexlu moom lañ koy defee, xanaa warta laal sëriñ bi. Lii rek a tax man bëgguma koo laal ak sama càmmoñ, ma di ko jox sama loxo ndijoor. Lii rek la, pas-pas bii rek laa ci am. Naka mu ko wax rek, mag ñi ne fële daanu, ñii daanu jëm fii, ñii daanu jëm fii. Ndekete maanaam jëmm ji li mu def warmaal Sëñ Tuubaa ak fonk Sëñ Tuubaa moo tax mu def ko, waaye du ak taalibe gu woyof. Loolu mooy li may wax ni nit ñi nañu maandu ci seeni moroom, maandu ci seeni pas-pas, ndax nit ki fa mu teg Sëñ Tuubaa ak la muy jëf digganteem ak Sëñ Tuubaa séeréeluloo ko. Bul jàpp ni ku doxewul ni ngay doxee rek amul ab taalibe, ku waxewul ni ngay waxee rek amul ab taalibe.
I li va explicar el fet de que només li saludar amb una mà. I va dir: Serigne Touba, con lo gran que és i tot lo que és, no es mereixis que li saludo amb la mà esquerra, perquè nosaltres de costumbre pensem que la mà esquerra no és la mà bona. I quan va explicar tot això, la gent va dir: ah, ara sí, ho entenem perfectament.
Sëriñ Tuubaa ci jamono maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ku ne gis na ni mu mel ci xaqiiqa ak ni mu jegee sëriñ bi, waaye ku ne gis na maam Cerno Birahim ak sëñ Mbàkke Buso ni ñu mel, waaye ñooñu seen diggante yi bis boo ko gëstu woon da ngay xam ni Sëriñ Tuubaa mën a yar. Ku ci ne jàpp nga sa moroom, rafetlu aw doxinam bu baax a baax, fonk ko, di jëflante jëflante bu rafet boo xam ni maanaam yi nga xam ni moonu tee ànd yooyu dañ ko daan gis ñoom muy doxal yu xaw a ute ci wet, te teewul ku ci nekk fonk moroomam, ku ci nekk di barkeelu ci moroomam.
I Serigne Touba, amb tot el que tenia i la gent que ha fet realment, Maam Cheikh Fall, Maam Thierno, Maam Cheikh Anta, que eren diferents, però que es respectaven molt i es tractaven molt.
Kon nag loolu kon moo war a wàcce ci ñun mbokk taalibe yi, nañ bëggante, nay ku ci nekk nay toloore moroomam, tey xam ni doomu aadama matut, nit mën naa baax a baax a baax ba doon royukaay, waaye ak matadi nekk ci moom. Saa bu defee ak matadi baa mu wax ak matadi, xamal ne yow beneen bis sax matadi ngi ñëw, moo xam ci wax la wala jëf la, te da ngay bëgg ko comprendre. Kon nañ comprendre nit ñi. Fi ne nii tey jii Yàlla moo bari sutura rek, waaye wallahi al azim am na ci jëmm yoo xam ni ñu ngi wax ci nit Te ñu nekk loo xam ne bu ko suñu Boroom feeñaloon, ñu bari dootu ñu leen jox loxo.
Us demano que ens estimem entre nosaltres, que estimem a tota la gent. Que ens estimem a nosaltres i que ens estimem a totes, perquè els uns fem coses darrere que no sabem, que els millor, els que diem les coses dolentes de la gent, nosaltres també tenim coses així.
Kon nag mbokk yi, loolu mooy lu tuuti ci loo xam ne mu ngi ci xol bi, dama bëggoon koo waxtaane ak mbokk taalibe yëpp, waxtaane ko mbokk jullit yi. Ñoo ngi sant ñëpp di wax ni nag loo xam ne waroon nañ koo jëkkee, waaye lu mel ni xaal rek, mel ni ku xaw a tàqali ko sagoom moo ma xaw a jàpp ba njëkkewu ma ko. Mooy lan? Njabootu Sëñ Tuubaa dañoo nekk ci biir jataay bii, muy doomu Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Cheikhul Khadim, muy sang bii ma dendal. Njabootu maam Alaaji Maalik nekk fii, muy Sëriñ Basiiru mii. Te nag nun ñii fu ñu toog di wax ci lislaam, njabootu Sëñ Tuubaa fekk nu fa, njabootu maam Alaaji Maalik fekk ñu fa,